Daaray Islam urgent ñi koy topp, salaamaaleykum. Nuyoo ti nañu leen foo leen nekk ci Sénégal ak àddina bi wërngal kàpp ci takkusaani suufa suuf ju aljuma jile, 27 ci weeru mars ati 2020. Suñu rubrique urgent di yóbbu réewum France te capital ba Paris. Attention ca France, 299 morts, 299, gàttal daal 300 nit yu manqué benn nit ñoo faatu bisu tey ca France. Kon France it seen bilan màmm na, la fa faatu tey mosu fa faatu ba fa coronavirus duggee léegi. Coronavirus daal bisu tey jile, aljumay tey jile, réew yëpp fu ci ne la fa daan faatu dafa yokk, amul menn réew mu ci des ci mboolem réew yi àdduna bi daanaka wërngal kàpp. Kon attention ca réew bu France te capital ba Paris, 299, 300 nit yu manqué benn nit ñoo faat tey ci réewum France. Loolu yëkkati bilan France ñu yëkkati kaw a kaw a kaw 1995 morts, junniy nit yu tegal 900 nit yu tegal 95. Ci gàttal daal 2000 nit yu manqué juróomi nit ñoo faat ci réewum France yëpp, 2000 personnes yu manqué cinq personnes. Emmanuel Macron am réewam di France ñàkk gum na ko. Kon bilan yi wii di diis ci àddina bi wërngal kàpp. Jàngee na jëf yéen auditeurs yi Daara Islam ci réew bitim réew, ñu ngi am mbégte kontaan ci seen confiance ak seen kóolute ci daaray.